Ñàkkum gaz bi Njaareem xëyee tey jéggi na dayoo. Ñàkkum gaz bi nag lenn waralu ko lu dul li nga xam ne nii moo di xottu gaz yi nga xam ne tey daa manqué. Maanaam ñi nga xam ne tey ñoo doon utiliser li nga xam ne moo di xottu gaz bi, buñ jeexalee seen gaz duñ ko mën a li nga xam ni chargé, dañ koy bàyyi ci li nga xam ne mooy seen kër. Loolu nag doon indi jafe-jafe boo xam ne tey doon na li nga xam ne mooy manquement boo xam ne ni tey problème mu gaz bari na ci trop trop. Kenn ci ñoom di addu di expliquer li nga xam ne tey moo waral li nga xam ne moo di problème mu gaz bi.
Damaa ñëw nag dépôt pour échanger, pour charger, waaye damaa ñëw fii fekk amul gaz. Fii nag liggéey bi moom dafa métti, gaz bi balaa nga xam ne da ngay sonn, métti na trop. Billaa walaay, ngay ñëw pour bëgg a échanger sax doo échanger. Paa bi nekk moom doy na waar.
Ci noonu ñu indi li nga xam ne tamit moo di anamu ñàkkum gaz bi ba tey. Ñoom nag ñu ngi jóge ci dëkk dëkk bu nekk ngir rek chargé li nga xam ne tamit moo di seeni xotti gaz ci lim bu takku. Lañ indi tey ci li nga xam ne moo di vide gaz boo xam ne ni amul dara ngir bëgg koo chargé tey fii nii ci diwaanu Njaareem.
Naan ay 40, ay 140 ak indi naa ko vide.
Fi mu toll nii 400 laa yoroon. Waaw, mais jeex na quoi, taxawul du taxaw.
Boo ko chargé balaa ngay ak ci dëkk bi sax mën naa jeex ci dëkk bi, balaa ak biir Diourbel rek mën naa jeex ci yoon bi.
Concurrence yi nag yi nekk li nga xam ne mooy Touba Gaz ak yi nga xam ne mooy yeneen xeetu gaz yi nga xam ne ni mooy am, kenn ku ci nekk da ngay jéem a xëcc li nga xam ne tamit moo di sa côté mu jéem a duuf. Li koy waral mooy seen xottu gaz dong dong la ñuy chargé, duñ nangoo chargé li nga xam ne ni moo di yeneen gaz yi.
Kenn amul droit sol sa gazu morom. Moom moo waral tey ma ñëw si dépôt Shell bi nii, dépôt Innu moo tax ma ñëw fi nii pour jël samay xott moom yi nga xamante ne moom samay xott la yor, xottu Touba Gaz. Man ma ñëw jël xott yu bule yi jox ko moom, mu jox ma samay xott. Su ma demee usine nga xam ne sama chargement dina gaaw quoi.
Saa boo demee boo fa yóbboo Shell duñ ko jël, da ngay ñëw fii échanger ko doo ko dem foofu duñ jël ko, boo ko échanger wul duñ ko jël.
C'est que des fois xam nga bu fekkee ne dem nga jaay concurrent yi, yow amoo droit charger gazu Shell, amoo droit charger gazu Lobb. Les concurrents yi nag mooy jël, parce que concurrent yi boo ñëwee tamit da nga fiy fekk sa yeneen moroomu naataango yi nga xam ne yéen a bokk nekk Touba Gaz, te ñoom it dañuy échanger comme yow ni ngay échanger. Bu fekkee ñoom échanger nañ, yow da ngay gaare fanaanal ba suba wala nga fanaanal ba ginnaaw suba. Ñoom bu ñu amee gaz Shell, bu ñu demee jaay ji seen i employé, bu ñu jaayee jee ba ñëw, li si xott Touba Gaz dañ koy ber. Gisoo waa Shell, waa Lobb ñëw nañ nii pour jéem a jël ñoom it seen i xott, mais bu xott yi moom tant que matul Touba Gaz matul sa 400 yi nga chargé rek, doo mën a dem usine pour charger waat quoi.
Amaana ñu ngi àddu sax ci li nga xam ne ni moo di kaddu ñoom, ñu ngi dalal li nga xam ne tamit moo di population Diourbel waay bu baax a baax a baax, di leen wax ni le gaz am na, nañ ñëw fii tey ci dépôt li nga xam ne moo di Ibnu, ñu jël si fi li nga xam ne moo di seen gaz.
Population bi moom vraiment xam nga rek boo xoolee dëkk bi dafa màgg léegi Diourbel, te kër gu nekk presque am na 4 gaz wala 5 gaz. Pour ñooñu nag satisfaire leen du yomb quoi, mais ñu ngi def maximum nag pour satisfaire ñëpp. Waaw, lu ñu mën ak lu ñu mënut ñu ngi koy def quoi, pour ñoom population yi ñooñu fi ñun ñoom lañ fi nekkal quoi.
Mbokk yi, li leen leen indiloon ci li nga xam ne moo di information, di leen jox beneen dig daje ci beneen reportage ki doon leen ko defal di Mamadou Mbengue, Baol Times TV, Diourbel.